Dalal tey xam-xamam màcc tamit ci doomu jàngoro, virologue la. Moom la ñuy dalal tey rek ngir mu gën yaatalal ci jàngoro ji nga xamante ni Covid 19 la. Coow li nag bari na, xëy na am na loo xamante ni umpale nañu ko ci jàngoro ji. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngoog, professeur moom xam naa ni am la yombutoon, ndax daanaka lu ne def naa ko ngir jot la, ndax dañ naan professeur moom liggéey la gën a def ni wax, ndax loolu la la ñëpp bàkkee. Waaye nag lu mu ci mën a doon rek, fexe naa tey ba am la ci plateau bi. Professeur, moom li ma lay njëkk a laaj rek mooy jàngoro ji ba mu duggee ci Sénégal 2 fan ci weeru mars ba tey, naam sax bu dee wax nga ci, nee nañ bariwul. Prof, lu tax dégguñu la lu bari?
En fait wax nañ ci, mais déjà comme ni nga ko waxee, ñun dañuy ñoo xam ni peut-être suñu jëf moo ëpp suñu wax. Nitu jëf lañu, homme d'action. Mais su fekkee wax jot nañu, dinañ wax. Biñ ci li tax souvent dégguñu ma woon lu bëri au départ, parce que nekkuma fi woon lu bëri, ndaxte boobu dama bokkoon déjà bi mu commencé ci ay réunion yu mag au niveau international. Déjà ñu doon ma bokk, ñu boole ma ci groupe yooyu. Mais que li nit ñi war a xam mooy professeur Mboup dafa am équipe boo xam ni nit ñi maa leen formé lu ëpp par lu mu ëpp 30 wala 40 at a ngi nii. Daf ci am ay mbooloowu professeur yu bëri, et professeur yooyu yu ay virologue lañu, mais ku ci nekk da nga am sa spécialité. Daf ci am aussi ñoo xam ni am nañu yeneen spécialité. Te man sama xalaat mooy nit ñun équipe lañu, équipe lañu, te équipe boobu ku ci wax rek wax nga pour ñëpp. Looloo tax ñoom doon nañ leen gis, ñu ci bëri ñu ngi leen doon soog a gis wala dinañ leen gis, te toog nañu te wax nañu fi ñu war a waxee. Mais ñoo ñëpp nañ xam ni vraiment ñun ñëpp la ñuy waxal. Ku ci mel ni professeur Koumba Touré Kane, ku ci mel ni professeur Alimatou Diop Ndiaye, ku ci mel ni professeur Tandakha Dieye, professeur Mactar Dieye ak ñeneen ak ñeneen, Alassane. Donc ñun ñëpp wax nañu et vraiment fi ñu war a waxee. Donc loolu lañ war a bëggoon jëkk a wane ni ñun équipe lañu. Soo gisee fii presque 100 nit lañu ñu nekk ci centre bi, et 100 nit yooyu am na spécialité yu nekk, et ñun dañuy liggéey comme équipe. Donc loolu moo tax déjà ñooñu dégg nañ leen. Mais wax nañu aussi ci média yu mag a mag, parce que biñ fi commencé ba léegi presque 20 média wax nañ ci. Mais dañuy bëgg suñuy wax ñuy wax loo xam ni xam nañ ko bu baax, et suñuy wax aussi loo xam ni dina amal nit ñi njëriñ. Li ñu bañ mooy di wax loo xam ni presque moom la ñi ñëpp di répéter. Moo tax vraiment dañuy choisir chaque fois suñu waree ñëw, dinañ xalaat ni lii kat xaj na suñ ko waxee dina jàppale pour ñu gën a xam li ñuy wax ak yu mel noonu. Beneen bi aussi mooy loolu dama koy wax toujours, xaj na ci sama jikko la, dañu bëgg a wax ni feebar bi day feebar bu bees, te feebar bu bees bi am na lu bari luñ ci xamul. Et j'avoue que bi ñu jëkkee am suñu réunion Organisation mondiale de la santé, loolu mooy première question bi, mooy lan ngeen xam ak lan ngeen xamul. Et lan ngeen xamul bi souvent mooy ëpp que li ngeen xam. Et loolu dama bëgg nit ñi di ko xam toujours, du lépp la ñu xam. Ñun nag ay gëstukat lañu et dañuy jéem a xam bu baax li ñuy wax, soog ci wax ak yu mel noonu ak li ñu xamul, parce que li ñu xamul moo ñuy may ñu dem def ay gëstu pour gën ko xam. Te gëstu boobu dafa am solo, parce que li ñu dal nii dañuy sant Yàlla bi nga xam ni peut-être commencé na Chine, dem Europe, soog a di ñëw Afrique, parce que jàng nañ ci lu bëri. Et loolu lépp ñu jàng moo ñuy servir tey ba lépp lu ñu war a def pour xeex feebar boobu. Donc ñun tamit bëgg nañu ci li ñuy def ñu boolewaale ci gëstu bi ba nga xam ni non seulement dinañ ci gën a xam, mais dinañu jàppale, dina jàppale àdduna bi yëpp.
Mangoog, dina jàppale àdduna bi, waaye xam nga nit ñi bu ñuy lay réclamer souvent xëy na da di tolluwaay bi nga am ci communauté mondiale scientifique, waaye tamit ci Afrique, Sénégal moom waxaalewu ma ko. Loolu moo tax saa su ne Dañuy bëgg li ngeen di nekkee ci biir laboratoire yi, léeg-léeg ngeen koy génnee di ko won askan wi ngir ñu xam ko. Wax nga ko sànq, professeur, ci say biir wax, jàngoro ji di Covid 19 sax moo waral tey émission bi. Am na lu ngeen ci xam, am na lu ngeen ci xamul. Mu mel ni sax lu ngeen ci xamul, booy xool, moo ëpp li ngeen ci xam. Balaa ñuy dugg ci yeneen laaj yi, lan moo jaaxal, lan ngeen ci xamul ci jàngoro ji loo xamante ni ëlëb na leen?
Ci tënk, yenn domaines yi, par exemple, gis nañ feebar bi ni muy lawe ak lawaay bu gaaw boobu. Loolu xamuñu léegi ba lu tax, amuñu raison yi wane lu tax muy gaaw fii, lu tax muy yéex fii, te loolu war nañ ko xam pour jël ay mesures. Gis nañ aussi ni muy rey souvent, lu tax muy rey ñenn ñi, lu tax muy dem ci taux yu presque ay 10 % ci yenn dëkk yi ak yeneen dëkk yi lu tuuti, loolu xamaguñ ci dara. Lu tax muy dal yenn population yi yu gën a mag, bàyyi ñu gën a ndaw ñeeg yu mel noonu, même su dul loo xam ni kii nañ, xamuñu vraiment lu tax loolu.
Leeralal ma foofu, population yu gën a mag mooy mag ñi, xale yi?
Voilà, xam nañ ni muy gën a daaneel di leen rey surtout mag ñi la, et surtout parce que soo xoolee par tranche d'âge da ngay gis différence bi, ni muy reyee ñu gën a mag ñi du ko reyee ñu gën a ndaw ñi, ba xale yi tuuti cas yu xale la ñu am. Donc loolu aussi lu ñu war a xam, mais xam nañ ni xaj na leen beneen facteur bi mooy souvent ñu mel noonu mag dañuy am yeneen feebar, te gis nañu lu nu muy yeneen feebar yooyu nit ñi am, comme par exemple diabète, comme yeneen maladie cardiovasculaire yeeg yooyu yëpp, problème pulmonaire yi, loolu yëpp dafay tax muy gën a gaaw a rey nit ñi. Donc loolu xamuñu ko. Mais leneen li ñu xamul te muy mu am importance mooy gis nañu muy law di ñëw, di law di ñëw, ba nga xam ni dafay jékki-jékki rek exploser fenn. Gis nañ ko Chine, gis nañ ko Europe, gis nañ ko États-Unis, parce que États-Unis kenn mësul woon xalaat ni feebar bi dina dem ba yegg foofu. Mais dañu gis ni Afrique ni mu fiy ñëwee, pour l'instant du liñ doon xaar, dafa xaw a yéex. Et loolu il faut ñu gëstu ci ba xam fan la ñu feebar bi jëmee. Mën nañu.
Maanaam bu mu tax xel dal daal ci ni mu yéexee.
Bu mu tax xel dal, mais ni mu yéexee di ñëw ak ñuy gis kaay, te loolu dañ ci war a def attention bu baax a baax, parce que gis nañu vraiment li mu def dëkk yu am doole yi, et que ñun duñu attan loolu, ñun duñu attan loolu. Léegi nag, parce que rek mi ngi yéex a ñëw, ñu bëri xalaat ni xaj na du ñëw Afrique. Xam nga yu bëri ñu ngi ko doon wax au départ, yoo xam ni ak temps bi xam nañu yooyu yëpp amul, du dal nit ku ñuul, tàngaay bi daf koy arrêté, yu mel noonu, yooyu yëpp xamaguñ ci dara. Mais nu épidémie progressé, loolu c'est très important ñu gëstu ci ba jéem a xam nu mu war a demee, parce que kenn xamagul raison bu tax éventuellement mu yéex a ñëw, yéex a law Afrique, et puis rey bi mu fi rey bëreegul. Léegi nag ñun dañuy liggéey li ñuy wax ak ay modélistes ñoo xam ni dañuy def modélisation, loolu mooy seen liggéey pour jéem a xam nu muy demee. Te loolu dafa am importance pour ñu xam ci fu mu ñu jëmee ak lu tax éventuellement gisuñu ci loolu. Am na ay hypothèses yu nit ñiy wax, mais yooyu yëpp dara leeragu ci. Est-ce que dinañu yóbbu comme fi mu yóbbu yeneen dëkk yi, Chine, Europe, États-Unis, xamaguñ ci dara. Mais il faut ñu bàyyi ci xel lu bëri. Et man sama, en tout cas li ma xalaat mooy loolu dina am comme mën na bañ a am, même pour man dañu war a nekk ci.
Jël suñu matuwaay.
Jël suñu matuwaay comme si loolu da doon am. Loolu moom kenn waru ko bàyyi fenn, au lieu ñuy xalaat ni xaj na duñu dina ñëw ou dina ñëw. Am na aussi facteur yu commencé nit ñi commencé xalaat, est-ce que comme gis nañu chloroquine bi ñuy joxe, parce que dañ ko daan jël, est-ce que du loolu moo nu protéger?
Mangoog, loolu dinañ ci wax, professeur.
Voilà.
Dogguma la, moom ni nga ko waxee rek, faaw ñu bàyyi ko xel ndax saay-saay la, virus bi mën naa génne fu ne. Waaye ba tey damay delluwaat rek ci, xam naa mottali lay doon ci laaj bi, li ngeen ci xam ak li ngeen ci xamul. Li ngeen ci xamul wax nga ci, mais li ngeen ci jot a xam.
Rawatina nag ci wàlluk wàllante bi, bon, bëgguma sax ñuy wax ci yi nga xamante ni daanaka ñëpp xam nañ ko. Boo jàkkaarloog nit bu tislee, booy def ni am li ñu duppee mesure barrière yoo xamante ni dañ ko war a respecter. Mais bu weesoo loolu, doomu jàngoro ji, ngay virologue, ci lan nga jàpp ni ci lay toog? Ndax ñee ngi naan mën ngaa dugg ci gab yi, bouton yi mën na caane, ñii ne ci transport en commun yi mën naa ne fu ne. Mais tey boo ma doon leeral rek ci wane mandarga, ci yan lay dund, ci lan lay toog?
Voilà, li nga wax dafa am importance parce que ñun ay virologiste lañu, donc dañoo xam lan mooy virus. Et bi ñu xoolee virus bi, ñu koy tuddee coronavirus. Li tax ñu koy tuddee coronavirus, parce que forme bi dafay nuroo couronne, mais forme bi dafa am ay li ñu ay jëfandim yoo xam ni dafay génn ci biti. Et xam nañ ni loolu daf koy muur, te muuraay boobu dafay, en général sooy muuru dara dafa lay protéger, mais virus bu am muuraay dafay nekk virus boo xam ni dafa fragile, parce que loolu en général presque graisse la. Donc loolu dafa am importance a xam, parce que xam nañ ni virus enveloppé yi en général dañuy fragile. Donc suñ fragile du ñu mën a yàgg lu bëri ci yenn surface yi. Am na virus yoo xam ni mën nañ toog fenn def fa ay lu bëri, mais bii fi muy toog du yàgg. Et loolu dafa ne dañ ko war a xam.
Maanaam ci waxtu yi, ñaata waxtu?
Mën na nekk ay waxtu ci yenn surface yi, mën na nekk ay fan, mais yu gàtt lay doon par rapport ak virus yoo xam ni mën nañ nekk ci la ñuy wax milieu extérieur bi ay fan wala ay même ay weer ak yu mel noonu. Donc loolu dafa am importance parce que un, di nga xam yan mesure nga mën a jël pour mooy mesure barrière yi pour bañ koo am, mais aussi ak même gel yi ñuy utiliser ak saabu yëpp, xam nañ ni dafay agir ci virus boobu, parce que ñun affaire virologie lañ koy jëkk a xoole. Mais xam loolu dafa am importance parce que moo tax nga war a xam nu muy ñëwee ci nit ñi, te loolu xam nañ ko ci sëqët bi, tisoli bi, laal fu mu nekk ak yu mel noonu. Mais loolu dafa baax a xam parce que day tax nga jël ay mesures yoo xam ni am na efficacité. Donc loolu mooy en général loo xam ni léegi wóor nañu ba nga xam ni xam nañ mesures yi ñu ciy jël. Gis nañ ni aussi pour mu wàllante, il faut nit ñi jegandoo. Loolu aussi dafa baax a xam parce que xam nañ mesures yi ñuy jël pour fexe ba nit ñi duñ jegandoo. Xam nañ ni dafa gaaw a wàllante, donc mbooloo mu bëree bëri day tax muy saaw ci mbooloo moomu. Donc loolu aussi important. Li tax may wax loolu mooy dafay ay notions yu simple, mais daf lay permettre nga jël mesures yi, et jusqu'à présent mooy mesures yi ñuy jël.
Xanaa kon moom day dund ci air bi, ci jaww ji, mën na cee takk wala?
Souvent du virus bi rek ci boppam, parce que virus bi day nekk li ñuy wax sécrétion yi, pas virus bi en tant que tel, mais li muy àndal la, comme soo sëqatee, tiflit yeeg sécrétion yeneen yi day nekk ci biir yooyu. Loolu moo koy aider muy gën a survivre, mais du survivre lu yàgg. Et looloo tax du gaaw a kii, looloo tax il faut ngeen jegante pour mu mën la ko wàll, wala nga laal foo xam ni mi ngi fi nekk ak yu mel noonu. Donc loolu moo tax loolu aussi baax na xam, parce que ay mesures yu simple rek mën na tax loolu du am, et moom la ñu gis ba léegi. Maintenant nag am na yeneen mesures yoo xam ni kooku pour xeex épidémie la. Kenn yàgg nañoo gis ñuy deg ay nit en quarantaine, loolu yàgg na vraiment ci presque siècle bële la lañ doon def loolu. Mais gis nañ ni kii gaawaayam bi tax na ba ñu jël yenn mesures yoo xam ni gëj nañ ko jël ci épidémie. Donc connaissance yooyu, ñun point de vue virologique bi lañ koy xool ba pare xool lan lañ ci mën def pour vraiment jàppale ni. Donc loolu day loo xam ni vraiment xam nañ ko bu baax et mën mesures yi ñuy jël dina ci baax.
Est-ce que mën nga prononcé wu ci objet, jumtukaay yu ñu jàpp ni virus mën na cee dund, pour xëy na askan wi mën ci bàyyi xel?
Voilà, comme ni ma ko waxee rek, virus bi day nekk ci sécrétion yi, donc du virus bi isolé. Et loolu dafay tax mu mën a nekk fenn yàgg fa, mais du fa yàgg noonu. Kii bi aussi, li ci am importance mooy quantité de virus bi fiy nekk. Loolu duñ ko wax souvent suffisamment, parce que nit koo xam ni tuuti virus la am, peut-être que virus yooyu duñ dund lu yàgg, mais ku ci am lu bëri mu nekk fenn, wala nga sëqat mu dal nit, wala nga tissooli, wala même wax ji ñu ngi koy wax ak yu mel noonu, Su fekkee ni nit ki dafa am virus bu bëri ci moom, foofu la contamination bi gën a gaawee. Donc charge virale bi daf ci am importance. Maintenant, survie aussi ci yenn surface yi dafay dépendre ci conditions yu bëri. Cité nañ lu nekk. Bon, yooyu dañ ko estimer rek à peu près, mais xam nañ ni dina nekk ci yenn surface yi. Moo tax yooyu yëpp ñu jël ay mesures pour éviter nit ki teg ci loxoom wala laal ko. Et souvent aussi, li ci li ñëpp di wax mooy du rek laal ko, mais laal ko surtout jëmale ko foo xam ni virus bi mën na fi aw ba dugg sa yaram, mooy li ñuy wax muqueuse yi. Mën na nekk bët yi, mën na nekk bakkan bi, mën na nekk gémmiñ gi, parce que li ñuy wax muqueuse mooy couche cellulaire la boo xam ni dafa fine, te kooku virus bi mën na fa aw ba dugg sa biir yaram. Mais am na yoo xam ni certainement du ci dugg sa yaram, comme der beeg yooyu, parce que der bi suñ ko xamee ci biir dafa épais, du ko mën traverser, mais soo fa amee dara mën na dugg ci muqueuse yi. Muqueuse yi mooy couche bu fine bi. Ci loolu nag lay duggee sa yaram, soog lay mën a indil jàngoro ji.
Cas yi ci Sénégal, nombre de cas yi, wax nga ko sànq. Afrique, li jaaxal askan wi, lu jaaxal communauté internationale bi mooy xëy na law gi ñu njoxtoon ni dana ko def ci Afrique, defu ko. Sénégal it ñu gis ni 2 fan ci weeru mars la fi duggoon, am na weer tegal tuuti fan. Waaye xëy na yaakaaroon nañ ni suñu système de santé yi ak ni ñu vulnérable un peu Afrique, doon nañ xalaat ne xëy na cas yi doon na gën a bari.
Lu tax peut-être gisuñu pour le moment, ma dama bien pour le moment niñ ko foogee woon, parce que épidémie dañu xam ni muy demee, parce que épidémie day commencer boo xam ni li ñuy wax phase de latence la, foofu day law te duñ ko xam. Après mu am li ñuy wax phase exponentielle, foofu lay commencer di yéeg, di yéeg, di yéeg. Moom la ñu gis ci dëkk yu bari comme Europe, comme États-Unis actuellement. Après day dem ba un moment mu stabiliser wu, après mu wàcc. Donc phase de latence boobu mën na yàgg, donc doo gis cas yu bari. Donc looloo tax pour l'instant nañu moytu bu baax di wax ni
Sénégal tey boo doon classé, boo ko doon classé ci phase yi nga wax léegi, ñu ngi ci ban phase?
Pour man ñu ngi encore ci phase de latence bi. Ñu ngi commencé gis ay cas, mais demagul de manière exponentielle, parce que boobu benn boo jël da nga koy multiplier presque par moom, de 2 à 4 à 16 ak yu mel noonu, noonu lay demee. Donc pour man personnellement mi ngi encore ci phase boobu, moo tax gisaguñ lu bëri. Donc loolu dafa am importance. Nañu xam ni aussi ñu bëri du ñoom ñooy am, dinañ am doomu jàngoro yi, mais duñu am feebar bi. Et loolu dafa am importance, parce que te du ñooñu souvent système yi ñu am day système yoo xam ni ñi am manifestation rek wala contact yi la ñuy xool.
Waaye du tee dañuy wàlle.
Ñooñu dañuy wàlle, effectivement, ñooñu dañuy wàlle. Te loolu moo tax dinañ ci ñëw def souvent dépistage de masse dafa am importance, parce que soo xamee ñooñu déjà ñi ko am mën nañ bañ a am jàngoro ji te wàllu ko nit. Mais aussi épidémie dafa am ay phase, et heureusement suñ stratégie bi wane na ko. Première phase bi mooy souvent phase importée, ñi ko indi. Ñooñu moom heureusement mesures yi ñu jël fexe na ba actuellement mi ngi wàññeeku. Mais après ñooñu dañu koy wàll ñeneen, muy cas contact yi, ñooñu mën nañ leen xam. Wante nag dina commencer ba nga xam ni day jàll ñeneen ñoo xam ni amuñu benn relation ak ñooñu, mooy cas communautaire.
Am na loo xamante ni jaaxal na personnel sanitaire yi, acteurs yi, muy cas communautaire yi ñuy wax. Ma jàpp ne cas communautaire yooyu tey bu ñu dee wax jàngoro ji di Covid 19, cas communautaire yi lañ ci war a gën a ragal, professeur.
Foofu mooy wane ni mi ngi law. Effectivement ni nga wax dëgg la, loolu soo ko commencé gis vraiment war nañ def tout pour xool lépp lu ñu mën a def pour loolu bañ a am, mooy mesures yi ñuy jël. Parce que boobu mooy wane ni nag law baa ngi commencé, te su commencé ba yegg ci benn niveau rek day dem li ñuy wax de manière exponentielle. Donc personnellement man sama, en tout cas sama xalaat mooy nañu xalaat ni dinañ yegg foofu et ñu jël mesure yépp yi ci war pour suñ yeggee foofu bañ a xaar di wax ni xaj na lii ak lii ak lii. Nañu dem ci hypothèse vraiment pessimiste bi.
Mën nañ ko éviter, cas communautaire yooyu, contamination communautaire bi mën nañ koo éviter, est-ce que?
Non, dañuy jël mesures yi ñu jël. Mooy éventuellement confiner nit ñi pour ñu bañ a génn, parce que ku ko amul soo génnulee doo ko am, ak li ñuy wax mesure barrières yi.
Mooy exactement li ñuy def ak éviter aussi fu ñu ko xam rek, mooy mesures yi ñuy jël pour limiter aussi circulation bi ak zone yi. Donc yooyu yëpp dafa ay efficace, mais nag day law de manière sournoise et loolu il faut nit ñi xam ko, te suñ ko commencé gis rek nañu def attention. Donc nañ def tout pour mesures yi ñuy jël, ñu fexe ba mesures yooyu nit ñi appliquer ko, parce que même su dee cas communautaire dafa am fu muy yem suñ jëlee mesures yi, mais suñu bàyyee tuuti rek suñu loxo day gën a law. Donc mesures yi ñu jël pour le moment nduru na mesure yu adapté, mais dina demi ba su ko laajee peut-être ñu jël mesures yu gën a méttiwaat, parce que loolu rek loolu la Chine def, heureusement ba xaw ci génn nag yu mel noonu. Donc vraiment suñ commencé gis loolu rek nañu xalaat suy yokk rek. D'ailleurs même gouvernement bi soo gisee presque chaque jour ñu jël yeneen mesure teg ci, et je crois que au fur et à mesure ñuy gis ay cas communautaires dañuy jël mesure ba un moment dinañ confiner ñëpp. Su continuer def nii dañuy comme ni yeneen dëkk yi def, parce que suñ ko defulee rek ma musiba la. Et loolu non seulement day éviter contamination bi nit ñi, mais day éviter aussi suñu hôpitaux yi submergés, parce que li indi souvent dee yu bëri yi du rek ñàkk compétence nit ñi, mais hôpitaux yi dañ submergé ba nit ñi talatuñ ko, amatuñu respirateurs yi, amatuñu lii yu dol, amatuñu matériel ak yu mel noonu. Donc loolu aussi ci mesures yi yu ñu war a jël la, parce que waruñu xalaat, dinañ xalaat ni dina wàlle certainement ñeneen, mais dinañ xalaat ni ah bu ñëwee fii nag boobu moom mënatuñ ci dara, parce que suñu système de santé yi amuñu doole yooyu. Donc moo tax pour l'instant stratégie bi nuru na lu adapté, mais du stratégie dynamique la, c'est-à-dire du ñu ni rek jël nañ li jeex na. Léegi en fonction ni muy évoluer ci dëkk bi, loolu la ñu war a jël yenn mesures yi. Donc mesures yooyu dañ ko war a def mise à jour régulièrement, xalaat ba xam fu mu jëm ak yu mel noonu. Heureusement am nañu espoir parce que li ñu jàng ci yeneen dëkk yi moo tax, mais ñun il faut ñu fagaru nu mu gën, nu ñu ko gën a mën a defee, ba pare xalaat ni rek probablement dinañu yóbbu. Suñ fa yóbboo ñu fekk na jël nañu mesures yiñ ci mën a jël. Suñ fa yóbbuwulee ñu sant Yàlla.
Est-ce que yeneen dëkk yi du li nga wax sànq ci njëlbeen bi ngay doog a door xëy na moo tax ñu yegg fenn fi? Waruñu nag toog ne duñu fa yegg, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Waaye est-ce que ñoom it, comme li nga wax rek, jàngoro ji dafa doon loo xamante ni xamuñu lépp, xëy na ñu am tuuti bàyyindiku goo xamante ni est-ce que du moo leen yóbbul yenn itam?
Certainement, certainement, parce que amul kenn ku mësoon xalaat ci fin d'année bi rek qu'au mois d'avril dinañ yegg ci situation bi ba gis ay milliers de morts, ay dëkk yu mag comme France, comme Espagne, comme Italie, comme États-Unis. Je crois que kenn mësu ko xalaat bi ñu déggee épidémie bi, parce que dafa amoon yeneen épidémie bu mel noonu comme SARS bi la, mais souvent doonul woon génn presque zone bi mu commencé woon wala tuuti, mais bii dafa law àddina bi yëpp. Donc amoon na ay experts, mais je ne pense pas que nit amoon benn nit bu xalaatoon ni affaire bi dina dem ba fii, mais dafa gaaw a ëpp loxo. Et là loolu nit ñi dañ ko war a xam, dafa gaaw a ëpp loxo. Su fekkee ni feebar bi États-Unis ci boppam la ëpp loxo, estement ñun. Et loolu dama bëgg nit ñi di ko xalaat toujours, di xalaat hypothèse bi nga xam ni pour l'instant mooy vraiment l'hypothèse la plus pessimiste. En tout cas man loolu mooy sama xalaat.
Doomu jàngoro yu mel nii bu amee, dinañ xalaat vaccin dina am naan dañ ciy liggéey, mais lan mooy expliquer lenteur bi ci vaccin yi? Parce que ñi ngi wax ni lu soxal vaccin bi jëm ci Covid 19 mën nañ ko xaar xëy na fii ak 18 mois ak yooyu. Ñu bëggoon xam lan mooy justifier lenteur boobu tuuti, surtout ci jamono ji nga xamante ni Covid li muy rey bari na.
Voilà, parce que vaccin dafay processus boo xam ni pour def ko dafay laaj benn certain temps. Et épidémie yu mel nii sax dinañ jéem a seet toujours nu ñuy accélérer temps boobu. Mais comme ni nga ko waxee, dafay aussi lu bees, parce que amoon na yeneen vaccin et xalaatoon nañ ni yoo xam ni comme grippe ak yooyu dañ koy def chaque année, xalaatoon nañ ni dinañ ko mën a gaaw a defar ndax expérience boobu. Mais on s'est rendu compte que du lépp la ñu xam.
Du lépp la ñu xam, mooy li ma doon wax au départ. Et parce que souvent, pour nga defar vaccin, il faut nga xam yu bëri, notamment lu muy def ci yaram, nu nit ki, loolu mooy ci immunologie bi, nu nit kiy def pour défendre yooyu yëpp ak yan substance. Donc gaa ngi defar di gëstu, mais gisaguñ dara. Et yooyu bis bu ñëwee, il faut même boo defee vaccin bi, il faut nga essayer ko ci nit ñi pour xam ndax mi ngi leen di protéger ak yu mel noonu. Xoolal exemple Ebola bi. Ebola bi am na fi épidémie yu bëri yoo xam ni amuñu woon dara, mais au fur et à mesure lañ doon xalaat vaccin yi ba ñu dem ba am vaccin ba léegi. Heureusement loolu moo jàppale ci épidémie bu mujj bi, parce que daf fekk vaccin am. Donc loolu moo koy expliquer, mooy li nga xam ni vraiment non seulement gëstu la, mais pour defar ko, xool ndax baax na ak yooyu, dafay laaj temps. Même temps boobu suñ ko écourté ci période épidémie. Mais mooy li ma doon wax au départ, gëstu bi dafa am importance. Et gëstu épidémie dafa métti parce que épidémie du durer. Épidémie dañ ci war a def gëstu parce que yu bëri ci nga koy jàng, mais comme épidémie bi du durer, souvent daf lay préparer pour épidémie bi bii di ñëw, même peut-être pour nga tester koog yu mel noonu. Donc ci loolu lañ nekk. Certainement fii ak quelque temps dina am ay vaccin, mais vaccin yooyu il faut ñu évaluer ko pour seet ndax éventuellement même su amulee épidémie, ndax nit ñi, te loolu ñun def nañ ci ñetti yoon ci Ebola bi, ndax nit ñi dinañ réagir ak yooyu. Loolu lu muy kii, mais du ñu mën a xam efficacité lu dul su amaat beneen épidémie, te boobu lañ koy essayer di seet ndax dina protéger, parce que su amulee épidémie doo mën protéger nit ñi. Donc phase yi ñuy wax mooy li ñuy wax, parce que vaccin dafa am quatre phases. Mooy première phase yi moom, dans tous les cas, même su amulee épidémie di nga ko def pour xam ndax nit ki yaramam li muy génne mën na ko protéger ou pas. Mais pour nga xam protection dëgg bi, il faut mu am épidémie, te épidémie boobu nag ci nga koy def comme ni ñu def ci Ebola bi pour xam ndax vaccin bi efficace na ou pas.
Lu soxal ba tey ci wàllu vaccin yi, après dinañ boucler lu jëm ci vaccin yi. Souvent bu ko testé, xool ko, jaarale ko fa mu war a jaar ba dara desul lu dul test également. Xam nga ñun nag dañoo xaw a dañ kumpa tuuti. Ma bëggoon xam ndax boobaa di ko testé ci ay nit, choix lay doon ci ñu feebar en fonction de lan?
Voilà.
Parce que polémique dafa bari.
Voilà, loolu polémique
Bëgg naa tuuti rek boo gisee ma laaj la ci pour dalal xelu askan bi tamit ñu xam lan moo ne ci ginnaaw.
Voilà, donc polémique bi dafa bëri te malheureusement il faut nit ñi xam dara. Dafa am ay convention internationale yoo xam ni loolu dañ ko def pour protéger nit ñi, pour ñu bañ leen utiliser ci yenn essais yeeg yooyu. Essai bu ñu def rek dafa war a am sécurité maximale. Loolu il faut nit ñi xam ko. Te dafa am ay comité comme Sénégal, lu ñuy wax des comités éthiques, ñoo xam ni bala ñu fay def dara, ñoom dañ koy saytu, ay spécialistes ba xam ndax lii mën nañ ko def wala mënuñu ko def, et suñ ko defulee, suñ ko defee, ndax dina indil ki ñu koy defal yenn problème yi war a mën ko indi. Donc loolu mooy benn point bi. Deuxième point bi mooy il faut ñu def ay loolu ñuy wax ay essais cliniques, parce que loolu rek mooy mën a tax ñu xam, comme ni mu ko waxee, ndax lii ñuy def dina indi dara ci paj mi wala dina ko indi ci vaccin yeeg yu mel noonu. Et loolu dafay loo xam ni médecine bi day évoluer. Donc il faut un moment ñu def ko ci nit, mais dafay am condition de sécurité. Donc vaccin yi yépp ngay gis ñu def ko, dañu aw ci processus boobu. Donc il faut nit ñi xam ni c'est fondamental que ñu def ay essais cliniques pour xam ndax garab yi wala vaccin yi, ndax yooyu dina baax ou pas. Mais dañ koy def ba nga xam ni dañuy amoindrir risque pour nit ki. Mais loolu moo tax li polémique bi aw, il faut ñu considérer ko. Polémique bi mooy su waree am ay vaccin wala ay médicaments, ñun africains yi dañ ci war a bokk, parce que souvent non seulement suñu contexte la, am nañ organisation yi ci def te ci résultat boobu ñun lay amal njëriñ. Mais il faut ñu def en sorte que mu am garantie bu mag que du indil tolof tolof ki ñu koy def. Mais c'est important que nit ñi xam, bu ñu wax rek duñ fi def vaccin, loolu moom je crois que erreur bu mag la. Il faut, et loolu dañ koy def te dañ koy continuer def, et fépp lañ koy def, du rek Afrique wala feneen. Mais il faut ñu xam ni ab convention yi ak Dëkk yi jël nañu lépp ba nga xam ni bala ngay def dara rek, ñoom dinañ ko saytu ba xam ni lii kat wa suñ ko defee dina amal njëriñ nit ki, mu def ko. Beneen bi mooy amul dara lu ñuy def loo xam ni nit ki waru ci d'accord. Dañ ko war a expliquer ba mu leer, wax ko risques yeeg yépp, moom mooy seet ndax d'accord na wala d'accordul. Et une fois mu d'accord, saa yu bëggee mën na ci génn, kenn du ko forcer. Donc loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Mais c'est important ñuy continuer def vraiment ay essais cliniques pour avancer la médecine. Et surtout am na par exemple benn organisation bu ñuy wax EDCTP, rapidement pour ma wax ko, kooku dafa lënkikoo ñun ci la ñu bokk, Afrique ak Europe, pour yenn garab, parce que am na garab yoo xam ni intéressé tul presque Europe, ñun ñoo ko soxla. Mais loolu pour ñu def ko, il faut.
Yan xeetu garab la? Ci Covid bi wala?
Non, même par exemple li ñu wax les maladies liées à la pauvreté, comme sida, paludisme, tuberculose ak yeneen yi.
Intéressé tul Europe.
Am na yu bëri yoo xam ni intéressé tul noonu Europe.
Pourquoi?
Ak yeneen, parce que lu maladie yooyu nekkatuñ fa niñ fa nekke woon. Et puis souvent yenn garab yi ñoom am nañ capacité am leneen loo xam ne amuñu ko. Looloo tax ñu créé woon organisme boobu et def nañ ci essai clinique yoo xam ni yu bëri résultats yi moo tax tey lu bëri ñu mën ko def fii Afrique. Donc loolu moom message bi ma bëggoon joxe la, que c'est très important ñuy def ay recherches cliniques, mais encadrées avec toutes les conditions de sécurité nécessaires.
Chloroquine bi, liñ ciy wax ni ndax gëstu ngeen ci? Parce que bu ñu déggee ñenn ñi di wax, nee nañ chloroquine bi nga xamante ni suñu waajur yi daan nañu ko jox bi ñu nekkee tout tànk ngir fegu ci jàngoro sibiru, chloroquine boobu am na loo xamante ne liggéey na ko ci suñu yaram, mi ngi mel ni suñu soldat yaram yi, am na loo xamante ne dooleel na ko ci. Gëstu ngeen ci ngir xool ndax dëgg la am déet?
Voilà, loolu dinaa ci répondre ci ñaari fànn. Benn bi mooy affaire chloroquine bi, ki koy liggéeyal, man ak moom dañu xamante, ay xarit la ñu, ñooy liggéey, am na loo xam ni dañ ko bokk. Du loo xam ni rek daf ko xalaat def ko, dafa liggéeyoon ba xam ni chloroquine bi mën na rey yenn doomu jàngoro yi, don coronavirus bi. Donc looloo tax mu xalaat def ko. Te li mu def mooy yëfu médecin la def, c'est-à-dire pour l'instant amuñu leneen. Moom mu xalaat ni lii suñ ko defee xaj na dina jàppale, et résultat yi mu am dafay piste, daf koy encourager. Et loolu bi mu amee léegi, non seulement nit ñi commencé nañ ko jël, mais àddina bi ñu ngi fiy def ay essais cliniques yooyu may wax, yoo xam ni dina wane fii ak du yàggatul tuuti ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Mais en attendant, comme amuñu dara et comme résultat yi mu wone am na ko, moo tax ñu koy jox nit ñi, mais de manière encadrée, sans mu prescription. Maintenant nag ñu ngi wax ni est-ce que lu tax feebar bi lawagul ci Afrique, est-ce que loolu du ci dara? Mais loolu gëstu la, kenn xamagu ci dara, mais hypothèse rek la, mën na am expliquer comme déjà su fekkee ni moom da doon rey doomu jàngoro yi te nit ñi am nañ ko, xaj na loolu mën na nekk facteur, mais amaguñ ci dara lu ñu leer. Hypothèse de travail la rek, te loolu dañ ci war a gëstu.
Lu jëm ci wàllug test yi, diagnostic yi, gis nañu ne léegi centre bi nga jiite boole nañu ko bu weesoo Institut Pasteur, moom it muy diagnostiqué Covid 19. Ñu bëggoon xam rek seen taxawaay ci riposte bi.
Voilà, loolu jërëjëf bi nga posé question boobu, parce que dafa am importance pour leeralal nit ñi rek. Bi épidémie bi commencé, comme doomu jàngoro yi da doon bu bees ak ni ñu ko gisoon mu doon def, effectivement dañu wut ay centres spécialisés yoo xam ni dañ leen defoon ci condition yu mag. Condition yi moo doon déjà ñu am laboratoire de haute sécurité boo xam ni dina def tout pour nit ñi ñi koy def ci laboratoire bi du ñu am feebar boobu, mais aussi du fa génn wàll ñeneen. Et puis ñu amoon déjà expérience suivi épidémie yooyu, te centre yooyu bëriwuñ woon et presque Afrique de l'Ouest Pasteur rek moo fi nekkoon. Mais bi ñu demee ba ci kanam, gis nañ ni am na conditions yooyu mën nañ ko wàññi. Et déjà ñun déjà en tant qu'IRESSEF, Yàlla dafa def ni ba conditions yooyu amoon nañ ko, amoon nañ déjà labo de sécurité bi, mais amoon nañ machine yépp yoo xam ni war na mën a def test boobu, mais kenn xamuñu ci woon. Mais muy dem ba nga xam ni léegi dëkk yu bëri dañu am centre yu bëri yu koy def. Ci la ñu jóg ni ñun.
Am nañ lépp, am nañ compétence, am nañ fii équipe boo xam ne presque 100 nit la. Am na fi ay professeurs, ay yu bëri, comme ni ma ko waxoon au départ, ay spécialistes. Ñu ni ñun dañu bëgg dugal suñu loxo parce que am nañu machines yi, am nañu équipement yi, te mën nañ ko def, te def nañ ko ci yeneen feebar. Donc looloo tax semaine bii rek la ñu commencé bokk ci loolu di def test yi. Léegi nag test yooyu ñuy def, am nañ compétence yépp, am nañ expérience bi, am nañ machines yi, et aussi Yàlla may nañu ba souvent am nañ ay li ñuy wax ay kit, ay réactifs yu bëri yoo xam ni bokkul, am nañ ci au moins ñeent. Donc li ñu commencé def mooy dañu commencé laaj ministère bi, ministère bi ni ñu yéen da ngeen di dañ leen di jox région de Thiès pour le moment. Baax na, ñu commencé ci région de Thiès bi. Li ñu jëkk a def mooy bien sûr wane ni ministre bi ñëw, ñu wane ni am nañ condition yëpp, sécurité ak yooyu yëpp, ba pare def suñu équipe. Suñu équipe bi presque moitié bi dañ ko mobiliser ba nga xam ni ñun nit ñi dañuy liggéey suba di liggéey guddi di def ay quart. Léegi aussi ñu fexe ba nga xam ni suñu jotee prélèvement yi, parce que ñeneen ñee koy def, suñu ko indilee ci guddi gi, balaa suba gi dinañ génne résultat bi. Suñu ko indilee ci bëccëg bi, balaa ngoon gi dinañ génne résultat bi. Moo tax dégg ngeen médecin wu Thiès bi bi ñu commencé ci ñoom. Mais
Échantillon yi ngeen di jot bari na.
Échantillon yi mëtagul pour l'instant, ñu ngi peut-être ñu ngi woon 69 démb, peut-être ñu ngi war nekk ci ay 70, 80 ci la ñu commencé. Mais léegi loolu aussi dafa baax parce que depuis une semaine rek la ñu commencé, mais wane nañ suñ capacité opérationnelle pour def test yoo xam ni dina wóor, parce que test bu ñu def, lu ñu war a def benn, ñu ñaar wala ñetti yoon lañ koy def, juste pour garantir suñ sécurité. Dañu am ci biir lu ñuy wax ay contrôle, mooy wane ni lii dafa war positif, lii dafa négatif. Toujours contrôle yooyu noonu lay ñëwee. Maintenant nag war nañu mën a passer rapidement à la vitesse supérieure pour gën a am échantillon et pour gën a mën a aussi nekk ci yeneen partie dëkk bi, parce que ñi ñu en tout cas ñi ñu ko seqteel ñoom kontaan nañu, gis nañ service bi ñu leen di def ak yu mel noonu. Donc loolu day lu am importance. Mais su épidémie bi demee ba peut-être feneen, dañuy soxla yeneen centre ci dëkk bi yoo xam ni ñun war nañ leen ak waa Pasteur war nañ leen jox moyen ñu def test yooyu. Moo tax ñu ngi xool yan type test lañ leen mën a faciliter ba nga xam ni peut-être foofu mooy gën a yomb. Mais un moment dinañ soxla di, parce que dafay laaj ñuy joxe résultat yi bu gaaw ak lu wóor, ba nga xam ni dinañ tas centre yi ci dëkk bi. Soo demee, comme ni may waxee, Mali.
Test rapide lay doon sax.
Mën na, ñu ngi xool ndax test rapide yi, parce que test rapide pour l'instant yi am, xamaguñ lan mooy seen signification, te ñun ñu ngi préparer benn gëstu boo xam ni dinañ comparer pour voir test rapide yooyu nuñ ko mën utiliser. Mais am na yeneen technique yu génn, parce que léegi technique yi génn dafa bëri, yoo xam ni équipement yi du comme peut-être suñu équipement yi am na ci yenn laboratoire bi ci dëkk bi. Am na yeneen institution comme IRD, mooy fi Raoul di liggéeyee, ñoo xam ni aussi am nañ capacité boobu. Donc li ñu bëgg mooy ak vraiment ñëpp ñi ci kii ñu def tout que presque gox bu nekk bu ko war am dinañ fa mën def test yooyu. En ce moment là dina tax fu ñu xalaatee feebar bi, résultat yi dina gaaw, parce que loolu daf ci am importance. Nit su positifee, da nga war a jël mesure yëpp pour éviter mu contaminer ñeneen ñi. Mais aussi suñ naree def yenn dépistage yi comme dépistage de masse et cetera, dina fekk ñu koy mën a def fu bëree bëree bëri. Donc vraiment ci loolu la ñu taxaw, mais il fallait dans un premier temps ñu wane ñun suñu capacité opérationnelle, et je crois que léegi loolu wane nañ ko te dépassé nañ ko, te ñëpp lay njëriñ, ñëpp lay amal njëriñ.
Laaj bi mujj, professeur, Covid 19, guerre biologique ou pas?
Kooku
Parce que wax ji bari na.
Waaw, kooku vraiment kenn amu ci lu ko ci wóor. Kenn, hypothèse rek la, kenn amu ci lu ko ci wóor. Mais xamoon nañ ni de toute façon expérience bi ñu am mooy coronavirus yi, gis nañ ko plusieurs fois, dañuy ay xeetu jàngoro yoo xam ne li ci ëpp ci mala yi la ñuy nekk, et yi ci ëpp endroit yi ñu nekk nit daanu fa woon dem. Léegi nag ni développement bi defee tax na ba échange yi day gën a bëri entre.
Animaux yi, entre environnement bi ak entre nit bi. Ba léegi dafa am notion bu ñuy wax One Health, c'est-à-dire benn wér-gu-yaram rek mooy am, parce que wér-gu-yaram mu nit mënoo ko considérer tant que considérer wuloo wér-gu-yaramu malo yi ak wér-gu-yaram bi nekk ci environnement bi. Donc mooy borom approche. Léegi nag loolu dafay tax ñu lu bëri lu dul woon daje day daje ba joxe lu bees. Moo am ci coronavirus boobu. Certainement ci animaux yi la jóge woon, loo xam ni doonu leen woon def dara, ba dem ci beneen animal bu ñu xalaat ba mu commencé ko indi feebar ba mën a jàll ci nit ñi. Loolu mooy hypothèse bi nga xam ni logiquement moom xam nañ ni loolu dafa am. Hypothèse kii guerre biologique ak yooyu, man sama xalaat mooy kuy def guerre biologique da ngay def ba nga xam ni au moins am nga lu ko prévenir comme vaccin ak yooyu. Ci loolu laa xalaat. Et que kuy def guerre biologique doo ko def loo xam ni yow sa bopp doo, parce que doo ko def loo xam ni da lay gaañ. Donc pour man hypothèse boobu du ma ni duñ ko écarter, mais il faut ñu xalaat loolu. Il faut ñu xalaat ni nit ki quand même suy defar arme day wut lu ko défendre, du wut arme boo xam ni moom tamit daf koy rey. Donc loolu laa ci bëggoon wax daal.
Jërëjëf, ñu koy sant bu baax a baax, professeur Souleymane Mboup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Ci waxtu yi nga ñu may, naam sax sa liggéey mayuloo ko, waaye cëralee nga ñu waxtu bi ngir rek ñu mën a jukki li nga xamante ni askan wi umpale nañu ko ci jàngoro ji di Covid 19, di mbas mu bon mi. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax, di sant Mor Xarma mu ma gunge ci liggéey bi, ànd ceeg Jili Jéeme. Yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañu ci ba lépp rek sotti te yomb. Ñu leen di jox dig daje, mbokk yi, ba beneen jotaay ci beneen émission spéciale ni ñu koy defee saa su ne rek, jagleel ko jàngoro ji di Covid 19, ndax solo si tey mooy rek ni ma ko waxee ci njëlbeen ba may door, daan coronavirus ci réewum Sénégal.